Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi nag, tey vidéo bi yéeme lañ leen indil, vidéo bu yéeme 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 lool sax. Vidéo bu mel nii defoon nañ ko fi, waaye boobu ci ñële di ñaseen yi la woon, nga xamante ni ñoom dañoo amoon benn bàmmeel boo xamante dañ ko doon réfectionné di ko defaraat, waaye ñu def ci 45 millions ñoom ñaseen yi. Li may wax nii nag, ku ko weddi, bu la neexee mën nga dem nga tàppe ko, nga recherche ko YouTube, di nga ko gis. Naka noonu boo ko recherché fii ci seenu YouTube Daaru Sunna, di nga ko gis, ndax defoon nañ ci benn vidéo boobu 45 millions lañ ci dépensé woon ñaseen yi ak dëkk bu naqari bi ak commentaire yi nga xamante ni defoon nañ ko ci. Waaye tey bii ñu leen indil, bii ci muridi la, nga xamante ni seen xabru sëriñ bi ñu ngi ci dépensé. Waa ji mi ngi wax nee na war na ëpp 1 milliard. Allahu akbar! Gis nga ko, lii la ñuy puukare woo de. Nañ ñëw ju déglu ko ba pare, suñ paree ñu def ci ay jàngat.
Loolu nag, ki ko defal Serigne Touba, ñaanal ko rek la ko ñëpp war a def. Xayma ko moom dana jafe, milliard mu weesu na ko, ndax li nga xam ne dal bi ngay gis dañ ko toj ba mu set wecc, ko dalewaat ko fer, andi machine à pompe mu def ko weer yi lépp, kuy lamp yi rek daanaka dédouanement mu àggoon na ci 80 millions. Kon moo lay wan ma liggéey bi daal boo ko xaymaa dëgg dëgg 1 milliard nangam war nañ cee dem. Man loolu leer na ma te ñun ñu ko xayma woon ci 200 nangam millions ba njëkkee fii, waaye lamp yi donc moo raw la nga xam ne moom lañ xayma woon. Kon nag wax dëgg Yàlla.
Mbokk yi, def naa ñun ñëpp ñun ñoo ko dégloondoo noonu. Xam naa ñu dégluwaat ko bu baax, parce que am na ñoo xamante ne ay tappalekat lañu. Des fois da ngay jékki-jékki ñu naan la est-ce que yow dégg nga li mu wax wala yu demee noonu, wala sax est-ce que loolu la wax. Façon discours yooyu noonu des fois dañ koy faral di dégg ci commentaire yi. Dañ koy faral di dégg ci commentaire yi. Nañ ko dégluwaat bu baax a baax, ñu déglu.
Loolu nag, ki ko defal Serigne Touba, ñaanal ko rek la ko ñëpp war a def. Xayma ko moom dana jafe, milliard mu weesu na ko, ndax li nga xam ne dal bi ngay gis dañ ko toj ba mu set wecc, ko dalewaat ko fer, andi machine à pompe mu def ko weer yi lépp, kuy lamp yi rek daanaka dédouanement mu àggoon na ci 80 millions. Kon moo lay wan ma liggéey bi daal boo ko xaymaa dëgg dëgg 1 milliard nangam war nañ cee dem. Man loolu leer na ma te ñun ñu ko xayma woon ci 200 nangam millions ba njëkkee fii, waaye lamp yi donc moo raw la nga xam ne moom lañ xayma woon. Kon nag wax dëgg Yàlla.
Mbokk yi, def naa ñun ñoo ko dégloondoo noonu. Mbokk yi, ndax lii yoon la ci dëkk bu mel ni Sénégal? Même bu fekkoon ne sax Sénégal da nga doon for xaalis, lii du yoon. Waaye dëkk boo xamante ne nit ñi bu ñu añee duñu reer, ñii bu ñu reeree duñu ndékki, rawatina nag dëkk boobu nga xamante ni inondation ni mu fay mel ak ndox mu naqari ni mu fa mel, nga jël benn bàmmeel def ci 1 milliard ak lu topp, 1 milliard ak lu topp. Mbokk yi, est-ce que xam nañ 1 milliard? 1 milliard mën na tabax hôpital ba pare def ci matériel yëpp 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 lu ci aju. 1 milliard li mu mën a liggéey ni mu baree, nga jël ko def ko ci benn bàmmeel. Allahu akbar! Xam nga ni ñii amuñu xol, te lii nii du seen alal, alalu taalibe yi kase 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 la. Wallahi lazim. Moo tax léeg-léeg am na yenn taalibe yoo xamante ni jaruñoo yërëm sax. Su fekkee ne ndox mi dafay ñëw, mbënd mi day ñëw ci seen kaw, des fois du doo leen bëgg a yërëm sax, parce que boo leen yërëmee tam ñoom yërëmuñ seen bopp. Boo leen yërëmee ñoom yërëmuñ seen bopp. Seen alal ci lii lañ koy def. Maa bëggoon ngeen gis fekke man fekke naa benn jour boo xamante ni benn kilifa ci ñoom moo génn àdduna. Nga xool ba Mbàkke, dëkk yëpp biir Touba, amul benn kër gudul ne rek xale, ndaw, mag, jigéen, ñëppay dem di jaale ji. Allahu akbar! Màbbandoo. Man jour boobu damaa yéemu ci Yàlla. Ñu ne ma fii de bu kilifa gaañoo nii la. Kon ñii vraiment li leen di dal, wallahi des fois boo xoolee sax da nga naan jarul ñuy yërëm, jarul nga leen di yërëm, parce que ñoom seen jëm bopp bu ñu añee duñu reer.
Inondation mi ngi leen di sonal, ndox mu naqari mi ngi leen di sonal. Terewul ñoom alal ju ñu am, ñooñu leen ñii lañ koy jox. Ba pare ñun ñu dem, au lieu que ñu def ko foo xamante ni fa am fulla, waaye ay bàmmeel lañ koy tabaxee. Yemuñu ci loolu, ñoom ñoo leen di dundal. Ba pare bu ñu tabaxee bàmmeel yi ba mu rafet, ñu jékki-jékki defal leen ci benn porte boo xamante ni ñoom ñoo fay ñëwaat di fa tëmbalaat seeni xaalis chaque jour. Ba kañ, ba kañ, ba kañ, ba kañ, ba kañ? Allahu akbar. Moo tax gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lépp lu mu tere rek am na lu tax mu tere ko. Lépp lu mu tere am na lu tax mu tere ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo tere woon ñuy def suñuy bàmmeel yi comme nii, bàmmeel yi nii, comme ni ko yahud yi ak nasaraan yi defee. Mu ne: laana allahu alyahuda wa nasara ittaxadu qubur anbiyaihim masajida wala masjida. Yàlla mu ne, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla rëbb na yahud yi ak nasaraan yi, xeet yi fi passé, Yàlla da leen rëbb. Li ko waral mooy ñoom dañoo jàppee seen bàmmeelu yonent yi ak nit ñu baax ñi jàkka, gis nga ko, ak jàppee leen bërëb bu sell, ñëw dafa ñaane Yàlla. Lii moom moo tax bokkaale Yàlla mënu faa jóg ci dëkk boobu noonu. Lii moom moo tax tam inondation ak ay catastrophe mënu faa jóg ci dëkk boobu, parce que gis nga ko, xéewal bu ñu am, bu leen Yàlla xéewale, lañ koy defee ci lan lañ koy dépensé waat? Ci weddi Yàlla. Ci weddi Yàlla lañ koy defee, mooy defar ay bàmmeel yoo xamante ne moyen bokkaale kaaw yi, moyen bokkaale kaaw Yàlla la. Xoolal rek góor gi li mu wax, nee na lamp yi rek ay 200 et quelques millions lañ ko xalaatoon. Allahu akbar. Yàlla nañu Yàlla musal ci réer. Avec ça léegi nag ñu ne Sénégal dina avancer. Sénégal ak président bu fi mënti toog, ku fi mënti toog, Sénégal du mës a avancer, parce que dañuy fooye àqu Yàlla subhaanahu wa taala di ko jox seen kilifa yi. Moom moo tax Sénégal du mës a avancer, du mës a avancer. C'est parce que Yàlla daf ñoo dig pour ñu féete kaw, naka noonu pour dëkk bi naat. Yàlla daf ñoo dig ñu koy wéetal, te wéetal Yàlla amul Sénégal, amul Sénégal. Majeure partie bi yëpp dañuy bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala. Mi ngoog, te kenn du wax, kenn du wax. Boo waxee ñu ne Touba dëkk bu sell beeg dëkk bu nangam, dëkk boo xamante ne ay moyens bokkaale kay Yàlla moom moo fa nekk, nga xamante ne tabax fa ay bàmmeel yoo xamante ni ay 1 milliard, te bii benn rek la de. Ñaata ci ay bàmmeel ñoo fa nekkaat yoo xamante ni lu nekk lañ ciy dépensé? Mi ngoog, Yàlla ñu Yàlla musal ci réer. Vraiment, Yàlla na fi Yàlla gaaw jële tarixa yi, sonal nañ askan bi.
Ki ko defal Serigne Touba, ñaanal ko rek la ko ñëpp war a defal.
Xayma ci wàllu koppar, ñaata la?
Xayma ko moom dana jafe, milliard mu weesu na ko, ndax li nga xam ne Gis dañ ko toj ba mu set wecc, ko dalewaat ko fer ba andi machine à pompe mu def ko, weer yi lépp, lamp yi rek daanaka dédouanement moom àggoon na ci 80 millions.
Milliard moom weesu na.
Kon
80 millions lampe rek dédouanement.
1 milliard nangam war nañ cee dem. Kon loolu leer na ma te ñun ñu ngi ko xayma woon ci 200 nangam millions ba njëkkee fii, waaye lamp yi donc moo raw la nga xam ne moom lañ xayma woon. Kon nag wax dëgg Yàlla.
Mbokk yi, gis ngeen ko, lii mooy tarixa murit, lii mooy tasawuf.